Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuxyikum. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim. Mbokki Sénégal, mbokki Kaolack, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ci ndigalu alxalifa al am lil fayda at tijaniya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xaadimul umma, ak Cheikh Mouhamad Munhamina Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy directeur général bu Institut islamique Alhaji Abdoulaye Niass, ak directeur lycée technique, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, waa direction bi ak jàngalekat yi ak wayjuru ñiy jàng, wayjuru ndongo yi, sëñ Cheikh Mouhamad Munhamina ak nattaango bu nga xam ne mooy directeur institut, maanaam lycée technique, ñu ngi leen di woo ci signature convention partenariat diggante lycée technique ak Institut islamique franco arabe Alhaji Abdoulaye Niass. Ñi ngi ci woo ñëpp, muy élèves yi, muy seeni wayjur ak mboolem kilifaay dëkk bi. Loolu nag mi ngi am bésu altine tolloog 21 ci mars. Ñi ngi koy defee ci Institut islamique franco arabe Alhaji Abdoulaye Niass. Sëriñ bi nee na, Cheikh Mouhamad Munhamina nee na, ak nattaangoom bi nga xam ne moo nekk directeur lycée technique commercial, nee na ñu ngi leen di woo ci loolu, signature boobu nga xam ne yiw rek lay jural ñi nga xam ne ñooy ndongo yi jàng, ndax bu ñu jàngee ba génn, ku ci laaj formation ci wàllu menuiserie, ci wàllu tabax, maçonnerie, ci wàllu électricité ak ci wàllu comptabilité ak ci wàllu informatique ak yeneen ak yeneen filières yoo xam ne yi dana dimbale xale yi nga xam ne jàng nañ ba génn, rawatina ñi nga xam ne jàng nañ ba am bac, ñu former leen, ñu am ay métiers yoo xam ne yi dana leen mën a dimbale. Loolu nag buñ ko defee ba pare, du yem ci institut bi rek ak ñi fiy jàng, mais dafay sa baawaan ci mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkee Kaolack ak région Kaolack. Loolu ñoom la jëriñ, njëriñ la pour ñoom. Kon institut bi tàllal na loxo pour doomi jullit ñëpp, comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee ne def naa institut bi muy cadeau ngir ñeel ummatu Muhammad. Xam-xam yëpp lañ fiy jànge, xam-xamu di bi lay defaral sa diine, xam-xam bi lay defaral sa àdduna. Noonu la ko Cheikh Ibrahima digale woon. Moo tax sëriñ bi taxaw temm ci loolu. Ñu ngi leen di woo ci bés boobu nga xam ne jox na ko yitte bu mag a mag a mag ci ndigalu xalifa bi Cheikh Mouhamad Mounhamina. Nee na bay mayul kenn ngant, na ñëw ci institut bi altine tolloog 21 ci waxtu 10 heures. Ci la ñuy def cérémonie bi ci sa kaw xaa bi nga xam ne salle de conférence bi nga xam ne moo nekk ci institut bi, nekk ci bâtiment bi nga xam ne boo duggee ci institut bi moo lay féete càmmooñ. Foofu la ñuy defee cérémonie bi. Ñu ngi ci woo ñëpp, di leen wax ne ñu ngi leen di xaar ci institut bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.